Pëccoxoo aussi bi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ci Sénégal, te lenn waralu ko lu dul mbirum politique. Li nga xam ni moo daan xew bu njëkk, nit da daan def yëf yoo xamante ni yëf yu doyet lay doon, homme politique bi woo ko, en tout cas daal di koy teg fa mu ko war a daal di teg. Loolu nag la ñu doon baaxoo di gis fii ci Sénégal, ba daal di laalaale sax ci lu soxal li indi mbirum Jakarta yeeg yu demee noonu. Walfadjri seen plateau ba ñu doon amal matinal bi, ñëwaat nañ ci ba jàpp ni yàqu-yàqu ñu nemmeeku président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall daanaka génnuñ ci li nga xam ne moom moo ca daal di xew. Kon ñu dem teewlu seen ay kàddu ci matinal bi ñu doon amal ci Walfadjri te ñëwaat.
Désordre bu irréparable rek pour clientèle politique kese la. Pour neexal politicien, pour def lii, pour créer ay affaires yoo xam ne pour kii jeunes yi bu ñu yuuxoo rek ñu utal leen dara. Masamba bu yuuxoo ñu utal ko dara. Loolu moo war a jeex. Dégg nga? Ah, dañ fiy créer benn affaire boo xam ne du ñu xool conséquences yi. Xoolal affaire u Jakarta yi. Xoolal affaire u Jakarta yi rek. Jox leen doole, may leen doole ba nga xam ne léegi dootuñu respecté ci feu rouge. Du ñu respecté dara. Yow booy ubbi sa buntu oto sax ñu ñëw fël ko. Doo xam fan la ñuy jaar. Mais il faut arrêter ce pays là désordre bi fi nekk ak anarchie bi. Dégg nga, c'est bien fait. Gis ngeen, xoolal, dama ne Macky Sall moo def lii yëpp. Mu nga commencé ci Ablaye Wade, ñëw ci Macky Sall. Ñoom ñaar ñii ñoo indi désordre bi dans ce pays. Nañu waxante dëgg. Dëkk bi demoon na ba nga xam ne mais yow dama Dakar. Ay rue yoo xam ne, dégg nga, pour nga jaar fa problème la. Dama biir Dakar, en ville, dans la capitale, ah ville bi, ci biir ville bi, wetu palais de la République, ay nit yi di gaare nu mu leen neexee. Loolu yëpp pour lan? Parce que pour neexal ñenn ñi, pour def nii nen. Ah, boo créé dara, créé nga Jakarta, mais teg leen ci yoon, ne leen nii lay demee, nii lay demee.
Immatriculé.
Fii la ñu invité benn kiiwu Jakarta, man dégg ki la. Ñoom xamuñ sax ko. Man dama laaj, dama leen waaye léegi yéen seen code de la route naka la?
Xamuñu ko.
Ah, parce que man xaw ma. Il faut arrêter.
Bien sûr.
Yooyu amoon fii, nañu waxante dëgg, bu dee dëgg rek moo am, bu dee dañuy wax dëgg rek.
Dëkk dañ ko organiser sax.
Waaw, dëkk dañ koy organiser. Gis nga, man dëkk dem naa ci yenn dëkk yoo xam ne, au nom de Dieu, camion.
Discipline.
Camion doo ko gis bëccëg. Je te jure, camion, camion.
Fii waxoon nañ ko fa ay temps de.
Eh, camion doo ko gis bëccëg. Man dem naa ay dëkk fii en Afrique.
Jëloon nañ mesure yooyu mais appliqué wuñ ko.
Ba si piéton yi sax da ngay gis, man dëkk yoo xam ne nii yu si mel ni ay Dubaï, da ngay gis piéton yi bala ngay jàll sax da ngay demander.
Laa ilaha illallah.
Maanaam discipline bi nga xam ne nii moom la ñuy àndal. Loolu da nga naan en tant que
Eh, dem naa Amérique latine.
Li ñu des bëri na.
Dem naa Amérique latine.
Boo génn.
Man maa dem ba Brésil.
Boo génnee ci ngay xam.
Voilà, merci. Boo génnee ngay xam. Dem naa ba Brésil. Sama habitude yi ñu am fii moom laa dem indi taxaw nii. Mais waa ji dafa ma xëcc, waa ji dafa ma xëcc, daf boo def ma nii. Dama doon dem. Te foofu dafa am moment boo xam ne oto yeey jàll. Moment yoo xam ne dégg nga nit yee jàll. Qatar bi ñu jógee coupe du monde. Da ngay laaj suñu gars yi. Am na moment, xoolal, am na moment oto ak moment piéton. Lépp a organisé wu.
Parce que foofu boo defee loo warta def, caméra yi jël nañ la, te bés boo amee ay papiers yu
Caméra yi jël nañ la. Dañuy jékkee ko envoyé la affaire yi.
Dañ lay wax fay la teg si ci koppar li ñu naan sénégalais boo ko bëggee rek mu jóg jëlal poche am.
Dañ lay transfert.
Ñun bi ñu demee Russie.
Mais tamit c'est nit en général.
Bu amoon fii dinañ
Ñun bi ñu demee Russie à la coupe du monde de la Russie là.
Ay dirigeants
Bi ñu demee, sénégalais bi ñu yo kii, sénégalais bi nekkoon suñu njaatige, ah, daf ñu kii ci otom, ñuy dem, muy dem di dem di dem rek rek ba sax rek yuuxu ne ii def naa toj. Ñu ne ko lan la? Mu ne gars yi flashé nañ ma. Dañoo egg këram rek, gars yi indi ko facture bi.
C'est ça.
Paye paye. Dañoo egg, ñun dañoo egg këram rek rek, agent bi ñëw indi ko ne ko nii.
Fayal.
Fayal, pay ci saa si, il paye. Waaw, mais waa léegi nag.
Foofu xam nga corruption dafa am quoi.
Doo dégg la ma la dëkk bi dafa am, eh, ma ne dëkk bi y a pas d'organisation.
Doo gis sax lu
Kon chantier baa ngi noonu daal.
Mais loolu la, mais non, c'est que gis nga, man temps yi dama dégg xaw ma Sonko nee na affaire Jakarta man wax yëg, ma ne il a bien fait, day organiser dëkk bi.
Ñu ko organiser.
Man bu dee côté boobu, nit bu nekkee ci dëgg dañuy wax mu ngi ci dëgg, bu nekkul ci dëgg ñu ne nekkul ci dëgg, loolu mooy dëgg. Mais il faut arrêter ce pays là. Non mais attends, Le Sénégal, ah, bu njëkk ba dans les années 80 amuloon, dans les années 70, waaye léegi rek.
Léegi dafa changé yëpp.
Léegi da ngay gis nit sax dañuy ñëw jël mbaaram rek ñëw teg ko ci diggu tali bi.
Waaw, yooyu tamit dañ koy.
Di jaay.
Buñ ko Mu woo presse bi ne dañ may xañ sama.
Mu naan damay jaay café. Waaw.
Sama Lenn de xam naa ko, pour dëkk bi jaar yoon, il faut
Waaw, mu naan damay jaay café.
Beaucoup de courage.
ñu indi De courage surtout.
Ma ne courage.
Parce que booy seet yenn pays, dëkk naar yi yu si bëri, boo seetloo lu si bëri monarchie la de, mais nit ñi dañuy jub.
Mooy lépp.
Mooy lépp.
Dañ koy bañ rek waaye.
C'est ça, loolu laa bëgguloon wax.
Un peu de dictature.
Mais benn instant, benn dose bu tuuti ci ça dépend si yenn dëkk yi, il faut mu am.
Koy bañ rek. Dëkk yi développé dictature dafa.
Ñu si bëri.
Dictature ak royaume.
Ak royaume.
Ak royaume.
Waaw, mooy dictature rek.
Ma ne dictature ak royaume mooy dëkk yi gën a organisé.
Kiiwu.
Te fii léegi boo fi defoon léegi royaume, gars yi yuuxu la muy nangam.
Ñu leeral ko.
C'est ça de.
Te fii def fi royaume nga gis.
Nii noonu.
Organisation
Ah, démocratie boo xam ne kii lu waay neex def.
Trop de démocratie tue la.
Tue la démocratie.
Bien sûr.
Dafa ëpp nag. Affaire bi il faut que nag ñu xam xoolaat suñu bopp.
Dina xoolaat.
Mais da ngay def
Jean Gomis génn sport bi carrément, loolu moo ko soxaloon léegi nag tey sport bi.
Mais li mu wax nii, c'est tellement intéressant, mais c'est dommage que ñun suñu état dañu am état yoo xam ne day émotion la ñuy demee. Le maire de Kër Massar Sud, Bilal Diatta, dafa entamé benn travail bu am solo, bu extraordinaire au niveau de Kër Massar. Mais c'est dommage que Ousmane Sonko, ba mu fi ñëwee ci élection législative, la yàq lépp. Lépp la yàq. Parce que ñëw na fa naan vraiment dañ leen muñala ba ñu utal leen fu ñu ne.
Moom tam Ousmane Sonko moom itam du def lii ba pare di dem di def leneen.
Alors que le maire là entamé woon liggéey boo xam ne nii ñun population.
Waaw, xoolal
Mu xëy bis jaar fa rek, parce que tout simplement day campagne électorale, mu dem wax fa yàq.
Parce que boobu ambulant yi commencé ñu génn.
Moom laa lay wax.
Yàq li Bilal Diatta defoon foofu yëpp.
Xoolal kii Seydina moo lii ma la wax. Ce sont des décisions politiques.
Am ay président yoo xam ne nii. Day c'est dommage quoi, am émotion la ñuy. Moo tax du sotti.
Te lii ma xoolal. Loolu laa lay wax, gis nga, xoolal gis nga.
Ak calcul aussi.
Calcul politique la.
Moo tax Sénégal du dem.
Calcul politique. Tey jii bu ma nee tey jii bu dee dama jël décision boo xam ne xoolal, c'est une décision normale, waaye day yàqal Seydina, te Seydina moom bu boobaa du ma votel, du ma ko jël. C'est partout dans ce pays là loolu la ñuy arrêté, bàyyi. Dëkk bi dafa dëkk bi moo yàqu. Defar ko nag, il faut être courageux.
War nañ ko defar.
Courageux.
Bañ a yemale am falu ak faluwaat.
Loolu voilà, merci.
Mu nekkoon plateau yu Walfadjri, Cheikh Tidiane Gomis, Seydina Omar Ba ak ñañ ko seqal doon wax rek ci pëccëxoo ak yàqute gu métti gi nga xam ne daanaka moolu dàgg lañ koy daal di mën a sax woowee.